Jërë ngeen jëf mbokk yi, njabootu Sëriñ Modou Khary Mbacké waajal bisu suba bi nga xamante ne ci lañuy fàttaliku jëmm ju tedd jooju, jëmm ju sell jooju. Ci guddi gi nag ñëwal ab conférence bu am solo. Conférence bi nag ñu dara jaale ko njabootu Sëriñ Modou Ajara Mbacké. Mu mel ni démb mag ñi ànd ba rafet lañ àndoon, ànd boobu nag tey jii ñu di ko jokk ci njiitul Sëriñ Ahmadou Mbacké Pofdi. Kon mbokk yi seetaan, ñu fas yéene ànd indi leen conférence bu am solo bi nga xamante ne amoon na tey fii fi Pofdi ngir waajal bisu suba bi incha allah.
Asalaamaaleykum mbokki taalibe yi, ku ci nekk ñi ngi lay nuyu sa tur ak saw sant ci kàddu Sëriñ Ahmadou Mbacke, xalifa Sëriñ Modou Khary Mbacke Pofdi. Mbokk yi nga xam ne ñoo ngi fi daje ci délégation bii nga xamante si ni dara taxu leen a jóg lu dutug mbokk, ñëw ngirug mbokk. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di dalal ak jàmm. Kenn ku ci nekkit mi ngi lay masawu coono ci coono yi ngeen jànkonteel ba ak si fii, ndax ku nekk xam na ne yoon wi sori na ca naqari na. Mi ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi seen kilifa gu baax gi nga xam ne ci ndigalam ngeen fi ñëwee, jaare ko ci Sëriñ Fàllu mii nga xam ne am dal na, ndax xam ne ne lii am tey du lu mu dox, du lu mu wax, waaye njabootu boppam ñoo ko dox, ñoo ko wax ba lii mën a am tey. Nee na loolu moo dalalum xelam. Mu wax ne tey gëm na ne bu fi nekkutoon, ñoom ñii nga xam ne Sëñ Abdou Khadir Mbay mii jiite na leen, muy sëti Sëñ Modou Khary yi, mën nañoo matale mbooleem lu kilifa war a def ci dëkk bi. Ca loolu xel mu dal la, ndax li nga war a taxawee soo demee ba sa njaboot di ko taxawee, loolu ak cant Yàlla la. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di masawu, di leen xamal ne sant na leen, gërëm na leen. Ca it mag ñi lépp loo xamee si ni amoon nañ ko, bokk nañ ko, lépp loo xam ne si nit ak mbokk la woon, sàmm nañ ko. Loolu it mi ngi leen koy seereel, ndax musuñoo ñoorante, musuñoo xeebante, ca it kenn ku ci nekk sa bopp gënaloon na la sa morom, ngir lañ xam ne moo leen boole woon, muy jëmmi Yàlla ji ak yónnent bi sallallahu alayhi wasallam, ak ki nga xam ne si nii mooy seen bunt ci ñoom ñaar ñëpp, muy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Ndax li nga xam ne Serigne Touba yoroon na ko ca mënuñu ko woon a séddoo, boole woon nañ ko, xam niñ koy téye def ko wenn say. Loole itam xam nañ ne ñaq rek moo ciy jariñ ab taalibe, ñaq rek moo ci jariñ ab jullit. Ca it nii ngeen toogee, ku nekk xam na ne jël ngeen seeni sant ak seeni daraja teg ko fële ngir jëmmi Sëriñ Touba Xaadim Rasul ji. Yoonu murit nii lañ leen nawee, liit mooy doole ji. Ndax képp koo xam ne si ni yaa ngi toog fii ci suuf, li tax nga def ko mooy jotaayu murit, waaye kenn ku ci nekk am na foo xam ne boo fa toogee ñu kaweel la ca kaw. Loolu nag ñi ngi ñaan ci barkeb Cheikh Ahmadou Bamba sama borom saxal ko fi. Seen jotaay bii itam na ngeen xam ne nu ci sëñ bi bégee, njabootam gii toog fii bég nañ ci. Ndax it fii day barab boo xam ne kilifa yi ku ci nekk jaar nga fi ci kilifa yu baax yooyu. Jëmm ji nga xam ne nag moom lañ ko jagleel, ku nekk xam ne ne moog sëñ Modou Khary dañuy benn, dun ñaar, benn lañ. Kon dafa mel ne dañoo jëlaat bis bi duga tuddeewaat ko seen bopp rek. Kon ñu ngi leen di dalal jàmm, di sant bu baax, di leen masuwaat coono, di leen ñaanal nag ngeen daje ceeg ngërëmul Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Kàddu yi la sëñ bi wax ne na ko yëkkati, ndax xolam fees na ci lim yéenee wax ci jotaay bi, xolam fees na ba mënu koo mottali, moo tax mu ne ñu sànnil ko ci kàddu yu gàtt yooyu. Leneen li ci des nag, bu ñu àggee ca baas ba, yéen ak mbokk yi nga xam ne la tax ñu tuddee sëñ Modou Ajara bis bii, danañ wax la ko sabab ak lam séq ak sëñ Modou Khary, ba ñi ko xamutoon xam ko, bañ xam ne ñii fi ñëw tey toog fi duñ fiy jàmbur, ay mbokk lañ fi. Te kenn ku ci nekkit fii sëñ bi toog tey mën nga fee toog, lii fi sëñ bi dogal it mën ngaa jógee fa la ñëw dogal ko fi. Loolu bu ñu àggee ca baas ba dana leer incha allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.
Sëriñ Ahmadou, noo ngi lay nuyu di la siyaare ci sunu turu kilifa Alhaaji Falilu Mbakke moom sëriñ Amdi mi nga xam ne mooy xalifa kër sëriñ Modou Ajara tey. Noo ngi lay nuyu ci turam ak ci turu njabootu Cheikh Modou Ajara gépp. Ñu ne di am mbégte lool ci jataay bii ñu bokk ak yow tey, te xam ne bokk lu nu munta séddoo moo ko waral, te xam ne fee nu bàyyi ko ci kër Cheikh Modou Ajara mooy fii nu ñëwaat tey ci kër Cheikh Ahmadou Khary. Njaboot gépp a ngi nii ci sa kanam, Te bu nu amoon lanu gënal, képp ku askanoo ci Cheikh Modou Ajara dana ñëw tey ànd ak yow bis bii. Looloo tax bi nu yëgee bis bi, sëriñ bi jox nu ndigal ñu ànd ak njaboot gi yëpp ci njiital sëriñ Falilu mii nga xam ne ni mooy mag ci jataay bi ci ñun. Ne nañ ñëw teewal ko fi ngir xam ne lii ngeen di def ñun ñii la waroon, kenn waruñ cee jiitu. Moo tax nu ànd ngir ñëw nag jàppale la ci bis bi, ànd ko ak yow ngir feddalee ko suñ ñaari kilifa yooyu nga xam ne lu nu am ci Sëriñ Tuubaa tey seen jëmm yooyaa tax. Bu nu sañoon it bu nu ñëwee fii ay dongo yu ñëw ci seen kër sëriñ képp lañ fiy doon, ndax suñu mag ñi noonu lañ ànde woon te noonu rek ñun it noonu lañ war a ànde. Kon ba tax na noo ngi lay wax ne njaboot gépp ak taalibe yëpp ak wëllëre yëpp ñu ngi ci sa ginnaaw. Lii nga xam ne moom la njaboot gi naal te jubluwuñ ci lu dul la Mustafa sallallahu alayhi wa sallam waxoon, taallamuuna min ansaabikum ma tasilluuna bihi al arhama, fexe leen ba xam li ngeen bokk ba ngeen mën a jokk seenu bokk. Loolu rek moo leen tax a jóg, loolu rek lañ fas yéene dundal, te xam ne lanu boole muy Cheikh Ahmadou Bamba, lanu boole muy Maam Maharam, lañu boole muy Sayer Soxna Buso, ñun ñëpp ñoo ko bokk te kenn mënu cee dem bàyyi sa morom. Kon dafa jàpp ne rek danoo yeyoo sant nag nun bu baax, ndax mbir boo ca bokkee ba noppi ñu boole la ca, wan la ne am nga ci ab cër, kala defal loolu deseetuloo dara. Kon lii rek moo doonoon suñuy tànk. Li ci des nag comme ni ko sëriñ bi waxee léegi rek, incha allahu taala buñ demee ci base bi ba ci njaboot gi nga xam ne nii ñoom ñoo ñu jagleel lii te nu moom ko, incha allahu danañ waxante ci kan mooy Cheikh Amadou Ajara mi ngeen xam ne mooy seen kilifa ga tey, ak kan mooy Cheikh Amadou Khary mi nga xam ne mooy sunu kilifa ga tey. Noo ngi ñaan sa jotaay bi yàlla na yàgg lool ba fa waajur yooyee àggoon, la ñu naaloon, la ñu liggéeyaloon ci Serigne Touba, yàlla na nga koy yàgg a taxawee te jiite ko te yàgg ko ànd ci daraje Serigne Touba. Waaye daal nun ñoo ngi lay beral ak cant goo xam ne xam nañ fu mu dal tàmbalee waaye xamuñu fu mu yem, te lépp li ko waral rek mooy jëf ju rafet ju sell ju baax ji ngeen def te rafetal ak bokk ak dundal ko rek tax. Kon noo ngi sant tey gërëm di ñaan suñ borom bokk ñu ci defal tawfeex ñu fekk ko at yu baree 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 bari ba lépp lu ci njaboot gi naal yàlla may ñu kàttanu mën a ànd ba àggale ko ci daraja Cheikh Ahmadou Bamba. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.